Mais est-ce que war nañ toll foofu ci débat yi, ci personne bi moom ci boppam, moom Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko doit démissionner parce que kii baaxul pour Sénégal. Ku bëgg Sénégal ku nekk da ngay fexe, même bu dee Diomaye sax du réussir au moins, mais ni ñu leen joxee teg, maanaam ni ñu leen joxee réew mi démocratiquement, ni ñu leen joxee réew mi ci njekk ak teranga, élection am ñu jox leen ko. Ku bëgg Sénégal ñu jël ko ndànk ci teg ko, ki fi faluwaat ñu teg fal ko par suffrage voté démocratiquement, dem ci bureau de vote yi voté. Il faut écarter Ousmane Sonko mii nii, te loolu man maa la ko wax. Kenn amul jotu ne fii di jàpp nit di ko sikkal, kenn amul jot nekk fii di jàpp nit di ko topp naan diw di bañaate. Nit ñi dañuy julli, am lu ñu gëm, di kocc koccal tuuti, am lu ñu yaakaar ci Yàlla. Kon mënuñ fi nekk di bañ nit, parce que Rasul salaa salaam dafa ni mu ne sa julli du mat mukk tànk li nga yéene sa bopp yéene ko sa moroom julli. Kon ñun mënuñ fi nekk di bañ nit quoi. Lan la ñuy bañ mooy jikko yi nax nit ñi, di instrumentaliser nit ñi sa intérêt crypto personnel, sa bakken, ay nit di ci dee, sa xalaatu bopp ngay jàpp nit ñi, di yëkkati nit ñi, di dóor ci kaw nit ñi, jël jeunesse Afrique, jeunesse sénégalaise, jël di dóor ci kaw jeunesse sénégalaise. Saa boo toogee sa bopp rek ngay xalaat man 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 rek, nañ ma jox lii, maa mën lii, maa def lee, ñu jox la lépp. Buñ fi toogee ba tey, buñ fi nekkee ba tey, feeñ ci espace politique bi yëpp, li nga mën def mu leer yàq la, defaroo dara ak utiliser privilège. Kon liggéey la, devoir la ci ñun le peuple sénégalais, ñun ñi nga xam nekk nañ fi démb doon xeex, xamuñu ko, di démasquer ñiy nax sénégalais yi. Ñu leeral sénégalais ni c'est un gars bu war a démissionner, c'est un gars bu war a bàyyi politique bi, parce que politique am baaxul ci Sénégal, politique Pastef baaxul pour Sénégal.
Ay kàddoom du tax nga jàpp ni am ñoo xam dinañ boycotter wala TFM?
Non.
Wala ñu yëkkati ci ay kàddu yoo xamante
Mais occasion la rek pour waa Pastef daw, ñu ngi ni bëgg a rey. Débat bu ñu dem, gars yi jàpp ne mënuñu défendre lii li fi nekk, mënuñu ko défendre.
Parce que déjà on a vu mise en demeure bi nga xamante ni CNRA def na ko.
Non, non, loolu moom yàgg na ci régime politique africaine, yàgg na Sénégal. À chaque fois làmb la, CNG day ñëw taxaw ànd ak ki ko fi teg. Noonu la demee rek, man loolu laa gëm. Parce que CNRA bu ñu intervenir ci émission bi wala ñu intervenir attaquer TFM, mooy ñoom, mooy parti au pouvoir, mooy maanaam gouvernement bi, mooy ñoom ñi ngi waa Pastef ñi ngi utiliser CNRA pour làqatu ci ginnaaw CNRA, pour Sénégalais yi liberté d'expression bi nekk ci ñoom, ñu naan lii d'accord nañ ci, lii d'accord nañ ci, loolu dañ. CNRA loolu la bëgg def moom, rôle jeu boobu, rôle boobu la bëgg jouer, te loolu du rôle am, parce que CNRA dafa war a tëddee ñaaxanaay, dañoo war a nekk ay républicain. C'est pas le rôle ñu taxaw fi naan dañuy sanctionner TFM parce que Badara Gadiaga taxaw na fa wax loo xam ne Amadou wax na lu ko gën a grave foofu. Xam nga nag, dégg nga li ma lay expliquer.
Maa ngi lay dégg.
Donc c'est ça, c'est ça.
Mais tamit Karim, liberté d'expression quand même dafa am fu mu yem, c'est-à-dire.
Ba ci fan la yem, fan la commencé?
Voilà. Maanaam li ngay wax mu teggi ne par rapport tamit daal di yemoo ak li nga xamante ni moom la ñu code bi daal di.
Ajara débat de bas étage yi, Pastef ñoo ko indi ci seen politique bi.
Mais est-ce qu'on doit faire la même chose?
D'accord.
Ou est-ce que dañ leen a war a topp ci loolu? Bu fekkee comme ni nga bu mu dee
Man entre nous, sérieusement rek.
Waaw.
Dama mës a dégg may wax yu waaye Dama mës a dégg may dugg ci ay lii, ay wax yu ñaaw.
Déedéet.
Lu tax def ma ko? Est-ce que xam nga lan lañ may waxal par jour man?
Dëgg la.
Man liñ may waxal par jour, est-ce que mës nga ma dégg ma tontu wala ma nekk fi naan diw nii?
Déedéet.
Lu nekk lu ñaaw waxal nañ ma ko, mais man toujours ci Ousmane Sonko laay nekk. Xam nga lu tax? Parce que damaa xam ni moom mooy problème bi. Damaa xam ni moom, incha Allah, bu fi jógee, Sénégalais dinañ juboo ci jàmm. Ku fi nekk di nga mën a gouverner Sénégal, ndax Sénégal fii ku fi nekk rek ñit ñaa ngi fi xam réew mi, bëgg ko, bëgg laa jàppale. Mais moom moo am problème, ay problème Ousmane ak Sonko, ñaari Ousmane, benn Ousmane ak benn Sonko ñooy xeex. Problème am boobu noonu, ku dugg ci diggante bi mu broyé la, te il est prêt à tout ci gis-gisam ak ni mu lorñee siège bi quoi, gëm pouvoir. Mais man gëwuma loolu, man gëwuma kuy wax wax bu ñaaw, man défendre ma kuy wax wax bu ñaaw. Mais li Badara Gadiaga def laa gisul. Badara Gadiaga naa fekk répéter les propos de Amadou Ba, da koo leeral ne ko ah kon da nga bëgg a wax ni yow donc ce leader a été le client d'une prostituée. Lii de la ko Badara Gadiaga wax. Léegi nag su fekkee am leneen loo xam dafa ñaaw, man xaw ma lan la. Bu dee baatu yakkataan bi la, man damay la baatu yakkataan boobu moo gën a rafet, moom la ñuy utiliser pour xale yi bañ a comprendre. Yakkataan la ñuy wax. Olof la, olof bu set la, olof boo xam ne moo ëpp, mooy woddu wax ji. Yakkataan mooy woddu wax ji. Man du ma woo bu ñaaw, problème mooy toog fi di wax wax bu ñaaw, mais baatu yakkataan la ñuy utiliser bu ñu bañee yegg ci wax bu ñaaw bi. Kon problème bi lan la? Bu dee yakkataan bi la moom, loolu moo fi sës. Bu fekkee ni da prostituée lay wax ak client, loolu mais Badara Gadiaga waxu ko, Amadou Ba moo ko wax.
Et que le fait que ñu téye Badara Gadiaga, Amadou Ba ñibbiwaat, da nga jàpp ni tamit justice bi.
Foofu loolu moom leer na. Man fii lan moo tax ñu doon xeex pour réforme yi?
Naan nañ wàññi doole parquet bi. La moo tax defuñ ko? Te répété naa la fii ay maintes reprises fois. Injustice bi, Moustapha Diakhaté, Lat Diop, Assane Diouf, Abdou Nguer, ba ci Badara Gadiaga, te ça va pas s'arrêter. Dañuy rey seen bopp pour noppiloo Sénégalais yi. Mais may fàttaliwaat procureur bi, xam nga nu mu tudd, ñu ne Ibrahima Ndoye, xaw ma Aliou Ibrahima Ndoye. Ma koy wax ni ko: monsieur le procureur, xoolal sa diggante ak sa borom. Àdduna du kër, àdduna du kër. Ndax soo ibbee sa bët nga xool Abdou, nga xool kii, nga xool Boy Azoura Fall, nga ibbi sa bët nga xool Abdou Nguer, nga xool Assane Diouf mu ñu yóbbu instruction, nga xool, ibbi sa bët, après nga taxaw ne da ngay kàbbar allahu akbar, parce que Ibrahima Ndoye jullit la. Nga ni allahu akbar, yow lan ngay wax Yàlla? Ndax Fatiha ak Saar nga ciy teg? Ndax Fatiha ak Saar nga ciy teg yow? Ndax yow dañuy taaya taaya, ndax xam na taaya lu muy firi? Parce que taaya loolu da ngay ñaanal ñëpp, asalaamaaleykum ya rasulallah, da ngay nuyu, da ngay ñaanal yonent bi, nga ñaanal jullit yi. Ban jullit ay ñaanal ki mu toog nga xam ne signature am moom wala teg choc pour plaisir politique wala loo xam ne kenn xamul lan la, nga jàpp ay nit teg leen foo xamante ni yow xam nga ni lii tegoo ko fenn. Justice à deux vitesses boobu noonu, ndax moom xalaat na Bassirou Gueye? Ndax moom xalaat na Bassirou Gueye? Ana Bassirou Gueye? Ndax moom xalaat na tey ana Mamadou Seck? Tey amul xalab bu ñu leen xalabul, te pourtant xalab bi ñu leen xalaboon noonu, li tax ñu leen doon xalab mooy Ousmane Sonko mii moo taxoon. C'est même Ousmane Sonko moo taxaw encore di instrumentaliser waat wala mu nekkaat ci loo xamante ni du dëgg du yoon. Moo tax ma ni monsieur le procureur nag xalaataat, te dama bëgg di wax turam, parce que bu ñu wax turam nii dina xam ne ñun am na lu ñu Yàlla may, dañ koy tojal. Ibrahima Ndoye xaw ma, parce que boobu ba léegi nag mi ngi làqatu ci ginnaaw di def loo xam ñun d'accorduñ si, di interpellé, def ay intervention yoo xam tegu ko fenn. Ousmane Sonko ba mu taxawee attaqué justice sénégalaise, attaqué magistrat yi, attaqué Diomaye, boobu la waroon intervenir. Bu dee dëgg la, bu dee républicain la, la waroon intervenir ci saa si le procureur. Loolu mooy république. Mais defu ko. Mais li ñu taxawee di tànn ku nekk Pastef ak ku nekkul Pastef, fu ñu jàppee Badara Gadiaga, dañ fa war a téye Amadou Ba, parce que Amadou Ba moom fa génne propos yooyu noonu.
Des propos contraires aux bonnes mœurs.
Mais moo ko wax.
Loolu lañ ko Loolu la ñu toppee Badara.
Amadou Ba moo ko wax de. Premier ministre Client la ak client ak prostituée. Amadou Ba moo ko wax de. Kon lu tax procureur war a def loolu? Mais trop c'est trop. Réew mi, man dama ne la, yéen ku leen wax ni ñun dañ leen ragal yéen, mais da ngeen nax seen bopp sax waay. Aja loolu dama bëgg procureur, monsieur le procureur Ibrahima Ndoye, mais mu xam loolu. Ibrahima Ndoye, yow dama bëgg nga xam ne man Abdou Karim Gueye ma ne, mais bu dee da ngeen yaakaar yéen dañ leen ragal, wala ñun dañoo ragal kaso bi, wala da ngeen jàpp ne trafato ay ni ci bakkenu doomu aadama wala wërsëgu nit wala loo xam ne wala liberté doomu aadama mu ngeen ko privé, mais sëñ bi Ibrahima Ndoye, da ngay nax sa bopp. Sëñ bi, ñun faale wuñ leen, ñun Yàlla lañ yaakaar, Yàlla lañ gëm, te Sénégal dañ ko teg fii, bëgg ko mu nekk dëgg si ñun, ñu koy xeex. Boobu gisuñu leen, boobu yéen a ngi ci clim ne ci bureau yi. Bu ñuy xeex pour Sénégal, pare pour dee pour Sénégal, boobu yéen a ngi ci bureau yi nekk ci clim yi. Kon du yéen a ñuy teree taxaw jàkkaarloog yéen ci dëgg ak fulla pour intérêt Sénégal, pacifiquement nag laa wax.
Pacifiquement.
Pacifiquement nag laa wax, pour mu leer, parce que dafa am ñoo xam, dafa am loo xam sénégalais dañ cee sonn ajara. Fitna 2019 ba léegi am, indil ma xam Diallo, jàppal Mamadou Seck, indil baaxu procureur baaxum, indil ba tey Ousmane Sonko nekk ci fitna, nekk ci fitna ba ñu jox ko réew mi, ñu toog ci réew mi war a nekk ci jàmm, ñi ñi voté pour am jàmm, nga ñëw kon ne bëgg nekk ci fitna ba kañ? Sénégalais yi jàmm lañ bëgg. Gaz bu toj Sénégal attanatu ko, gaz bu toj Sénégal attanatu ko. Moom laa keroog ma ni pël bi dafa ni Sonko, ma ne ko luy Sonko? Mu ne Sonko ci pël mooy coow oo ko Sonko. Mais en réalité dëggantaan vraiment Ousmane Sonko ko Sonko ko Sonko quoi, parce que ñun ñi dañoo sonn ñun ci pression ak fitna bi ñu nekkee. Vraiment oo ko Sonko quoi, oo ko Sonko. Ñun ñi dañoo sonn quoi. Sénégalais ñoo bëgg jàmm, ñoo bëgg dund jàmm, lekkuñu naanuñu am, mais mënu ci boole dañu du ñu xañ jàmm. Xoolal instant yi institution yi ni ñuy yàqee nii. Imagine bu Ousmane Sonko déclenché li muy def nii, fitna bi digganteem ak Diomaye, ñu war a xaj parti Pastef ñaar, gouvernement ba tasaaroo ñaar, ñu war a liggéey réew mi bàyyi ko fi.
Waaw, parce que Ñu ngi ci ñu ku ci nekk mi ngi imaginer.
Mais loolu laa lay wax ni loolu kan moo ko indi? Coow li muy am yëpp, Diomaye mi nga am lu ko neexul boobu léegi, dégg nga ko mu wax. Mais Ousmane Sonko mooy kan ba li ko neex rek war a am, ba lu munul muñ, xajoowul dara, kenn du ko critiquer, kenn du ko wax déedéet, kenn du ko wax, mais moom daal lay toog rek nii rek te yor làmminam rek mel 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 7 mètres di wax rek. Ku neex mu attaqué, ku nekk mu sikk la, ku nekk mu waxal naka sulu noonu. Askan lu bëgg ko seetaan, 18 millions de Sénégalais saaga nañ kilifa diine ba si digg diine berew, saaga, attaqué institution yi, attaqué lu nekk. Benn waaye rek toog bëgg lëmbe Sénégal comme ça, te ñun dañoo sonn. Damay wax, man dama bokk ci ñu doon rayante. Ñun dañoo sonn, suñuy doom dee nañu, tëj nañ ko ci kaso yi, waaye kii oo ko Sonko.
Oo ko Sonko.
Nañu may suñu jàmm, nit ñi dañu bëgg jàmm.
D'accord. Alors ñu wax ci beneen mbir, te xam naa ne lii moom dina la soxal torop et que di nga jël sa temps pour ñu àddu ci bu baax.